Kii asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur www.igfm.sn. Tey seen information people du week-end, li ci gën a fës rek mooy kii di Adja Diallo. Moom dafa def ay révélation ci Ibou Touré, di xam ne que ñoom ñaar divorcé nañu ñetti yoon, mënuñu delluwaat, doy na sëkk, ñoom ñaar daal sëy bi mënatul nekk. Donc kii di Viviane aussi, moom nag génne na Sama Everything, moom ak Philippe Ndour ñoom ñoo ko génne. Mu nekk son boo xamante ne Sénégalais yi bëgg nañ ko torop, mu def 1 million de vues en 5 jours. Donc kii di Adja Diallo aussi def na confidence boo xamante ne daw na yaram lool, ginnaaw bi nga xamee ne dafa ñàkk waajuram ak ñaari sëram. Moom mu ci ñëwaat ci benn émission boo xamante ne moom la ñu ko invité. Donc lors de Ninki Nanka, mu nekk benn série boo xamante ni mi ngi def buzz ci YouTube bi, ñu koy teg À plus, c'est en français. Donc dinañ ci ñëw ci femme bi nga xamante ne moom moo ko bind. Donc kii di Abba No Stress, moom après 8 ans de mariage mu bind benn message bu poignant pour kii di soxnawam. Son wu Dior Mbaye bi di Malafal, 8 mois rek la def, son bi egg ci 10 millions de vues, mu nekk lu doy waar. Kii di Jantal Mara, moom nag mu ngi sànni xeex ki nga xamante ni mooy Mu ne maire boo xamante ne xuloo rek lay def comme góom nistut.
Bamba Fall.
Ñu farañ fàcceel leen xibaar yi.
Kii di Adja Diallo, pour la première fois mu wax ci digganteem ak Ibou Touré. Moom lu muy xamle mooy moom ak Ibou Touré mënatul nekk. Def nañu 3 ans de mariage, Yàlla def ñu daal di tas ñetti yoon. Moom nag mooy papaay doomam, mënu ko dindi, waaye nag pour ñoom ñaar ñu àndaat nekk na loo xamante ne mënatul a nekk si àddina, xalaatatu ko. Donc kii di Ibou Touré na dund dundam, moom mu daal di dund dundam, ku nekk rek na ko wéyal comme ni mu ko bëggee, waaye nag mënul rek ñoom ñaar ku nekk dem ci sa côté. Bu dul dara, am nañu ñaari doom et que kii di Ibou Touré aussi nit ku baax la. Kii di Viviane, moom nag dafa daal di relancer li nga xamante ne mooy carrière doomam di Philippe Ndour. Donc ñu génn benn son boo xamante ni mi ngi tudd Sama Everything. Donc mu nekk son boo xamante ne sénégalais yi dañu ko bëgg lool, ginnaaw bi nga xamee ne rek ci biir vidéo bi ñu ngi gis complicité bi nga xamante ni rek Viviane am na ko ak doomam. Donc sénégalais yi loolu touché leen, mu nekk loo xam ne bëgg nañ ko torop. D'habitude Viviane, vidéo bu mu génne rek, sénégalais yi dañuy daw di ko seetaan, di ko like sur YouTube, ndax vidéo bu mu génne rek mu daal di def tabac, explosé ci YouTube bi. Mais même pas 5 jours rek, li nga xamante ne mooy vidéo bu mu def ak Philippe Ndour mu daal di am 1 million de vues. Kii di Adja Diallo, ci émission Star en ligne boobu tamit am na ay révélation yu triste yoo xamante ne rek def na ko, mu nekk loo xamante ne touché na sénégalais bu nekk, mu daal di jooy ba sonn ci émission bi le, di ñu xamal ne que kii di yaayam ak papam dañoo daal di génn àddina. Donc moom aussi muy expliquer ne que kii di sëram tamit dañoo daal di génn àddina. Mu nekk loo xamante ne rek dund na ko lu métti métti, que nit ñi bu ñu ko gisee mi ngi nice chaque jour, di kontaan ak waxtaan ak xolam di féex, mais nekk na loo xamante ne benn douleur la bu nga ko denc ci biir xolam. Muy wax rek ne que yaayam bu muy génn àddina mi ngi ko fekkoon muy def Miss Labado. Ci la ñu ko daal di woo rek wax ko ne ko yaayam dafa daal di génn àddina. Donc muy expliquer tamit kii di papam tamit bu muy génn àddina moom mi ngi amoon 10 ans. Donc mu nekk loo xamante ne rek metti na, ndax ñàkk ay waajur moom képp ku ko ñàkk rek xam ne lu metti la, mu ngi koy wéyal di ko dundandoo. Donc mu toogaat benn laps de temps rek, benn sëram daal di am leucémie. Donc mi ngi fekk mu ëmb ba am 2 weer, teguñu si rek 4 mois, beneen sëram boo xamante ne dafa am insuffisance rénale daal di génn àddina. Mu nekk loo xamante ne nag du lu muy fàtte ci àddina, mu koy fàttaliku rek jooy ci jooy yu metti ci émission bi la. Lors de Ninki Nanka, mu nekk benn série boo xamante ne ci A+ lay daw, ñu koy teg du lundi au vendredi. Donc mu am ay actrices yoo xamante ne ñi ngi ci monde médiatique bi. Donc mu am ay journalistes ak ay actrices yoo xamante ne yàgg nañ leen seetlu si yenn série yi, ñu am professionnalisme bu baax a baax, nekk tamit ay ténor ñoo xamante ni ñu ngi woon ci ay Daaray Kocc ak yenn série yi. Donc kii di Soxna Benga rek moom moo daal di bind histoire bu Lors de Ninki Nanka. Mu nekk histoire boo xamante ne nit yi bëgg nañ ko torop. Histoire bi sax benn titre roman wam la, génne woon nañu ko roman bi le. Di wax rek kii di Soxna Benga mi ngi juddu le 12 décembre 1967 ci Dakar. Moom nag mu nekk benn femme de lettres, éditrice. Mu bind 24 ouvrages yoo xamante ne ay roman la, ay nouvelles ak ay poètes. Donc moom tamit moom moo remporté woon nombre prix bu distinction littéraire bi amoon ci plan national ak international. Kii di Abba No Stress, ginnaaw bi mu defee 8 ans de mariage ak kii di Mami Thiam, donc seen début nekkoon loo xamante ni métti na torop, que parent Mami Thiam nanguwuñu woon benn yoon mariage bi lee, waaye xale bi rek daal di ne moom Abba No Stress rek la bëgg, bëggul keneen ku dul moom. Ñu daal di xeex ba relation bi daal di am. Mu nekkoon le 10 septembre 2012. Ñoom nag ci la ñu defoon seen mariage ba le 10 septembre 2020, mu nekk 8 ans de mariage. Moom nag muy ci am kontaan ak mbégte, di rek ñaanal soxnaam sile, di ko gërëm, di ko wax le meilleur reste à venir. Kii di Dior Mbaye nag, lii di son bi rek Mala Fall def na 10 millions de vues ci 8 mois. Artistes yi nag bu ñu amee 1 million de vues kenn dootul dégg, mbégte lay doon ci ñoom. Waaye kii di Dior Mbaye moom nag da koo dépassé moom largement, ndax 1 million de vues moom moo jógee fa def 10 millions de vues. Di leen fàttali rek ne kii di Dior Mbaye toogoon na benn laps de temps boo xamante ne kenn gisu ko ci scène musicale sénégalaise bi, mu daal di retiré wu. Waaye tey moom moo ngi jubilé rek ci 10 millions de vues yi nga xamante ne Mala Fall moom la def en 8 mois. Kii di Jantal Mara, ginnaaw bi mu sekkeek benn waxtaan waa Sénégal, moom nag mi ngi xas ki nga xamante ni mooy Bamba Fall, ndax nee na kii di Bamba Fall deful dara Medina lu dul xuloo ak xeex. Kii di Bamba Fall daal comme góom noonu la ko tuddee. Waaye kii di Cheikh Ba nag moom yéex na ñëw fii ci Medina, ndax moom rek nekk na leader boo xamante ne dafay dimbali waa Medina yi, di leen di rek di wutal ay liggéey, bëgg a jëlee chômage bi nga xamante ne moo nekk ci jeunes yu Medina yi. Donc moom nag li muy wax rek mooy yal na Yàlla may Cheikh Ba mu am kàttan ak ndëgërlaay ba rek eggale yéenewam ci Medina. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci seen ay xibaar people du week-end. Di leen jox dig daje ba semaine prochaine incha Allah. Di leen wax rek ne information yaa ngi continuer sur www.igfm.sn.